Yu miin yu mel noonu. Sëñ bi dafa matale. Xam nga li ko sëñ Mouhamadou Lamine Gueye moom wax na ko. Sëñ Mad Lamine Gueye, sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jamooy jaddata diinan bila sayfin wala zumar. Kon wa bi jaddidu sabil bila adan awala mi. Loolu moo tax bi mu jógee ñu tuumaal ko ne day woote jihaad, dafa nangu, waaye wax méthode bi mu jaar pour di jihaad. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdal xadima, loolu ma xëy shahid. Fi ne ñaari parti moom ñiy wax mën nañoo jànge ci sëñ Tuubaa. Sëñ bi ku dul ku wedd Yàlla du la attaqué. Sëñ Tuubaa mës a ŋàññi ab jullit, te lu waay am sëñ Tuubaa dafa am acceptation. Lu waay am dala koo nangul, xol bu yaatu yor, dënn bu rëy, xol bu fees tel. Moo tax boo xoolee ci biir mbindam da nga ca fekk ay imam Junaydi, ay Afwi, ay imamul Ghazali. Boo fekkee ci biir masaayix yi da ngay fekk Cheikh Abdou Khadir Jilani, Cheikh Amadou Tidiane, ah Ghazali, Sadali. Bu fekkee ci ayima yi, imaamu Maliki, bañ na ko buy ñaan day def tawassul ci ñoom. Loolu mooy baax. Léegi nag léegi nag noonu laa yërëmee même ñi bokk ci biir yoon wi tey contexte loolu seen mbir. Bu dee sëtub sëñ Tuubaa nga fexe ba nit ñi baax mooy sa mbir yow, waaye di leen xas du sa wàll. Ndax sëñ Tuubaa ñëwutoon fekk sëñ Tuubaa la gënoon daje jamono ju taq fop ak ñu bon, waaye daa fexe ba fóot leen. Yow sa ndam mooy fexe ba nit ñi set rek, waaye wax moom ñëpp a ko mën. Fexeel ba gaa yi baax rek. Yow dama ne bu fekkee sëtub sëñ Tuubaa fexe ba gaa yi baax, yow mooy sa mbir, mais di leen xas du benn sens.
Déedéet, déedéet.
Waaw, sëñ Tuubaa moom day fekk ku taq ku tilim mu defar leen, ndax ginnaaw yow ñoom jébbalu moomoo leen, sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Loolu yabeel dong lay jur, ndax dana am ku la wax ku la wurtoon a wax. Fexe ba defar ko, ndax am na ñu mel na nga mel, xam li nga xam ña ngay defar te waxuñu. Kon defar rek moo la war. Bu dee taalibe boo xam ne it day xunnu, nit mënta dëkk ci wax lu neex, waaye mënta dëkk ci wax lu naqari. Waaw, dégg nga. Te ab jullit dañ koo digal rafet njort. Alxawfu rajaa lay boole. Nga boole yaakaar, boole ragal. Ginnaaw borom bi nee na ana inda zanni abdi fal yazun bi macha, jortu ma yow jaam bi fa ma jortu lay nekk. Lu tax nga doon jaam ba nopp bëgg a jortu jortu mu ñaaw? Bu nit defee pës-pës di am yéene, waay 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 waay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax addiinu nasiha, diine laaye biire la. Waaye nit koo xam ne la ngay yàkkamti, yaa nga topp internet bi, yaa nga topp nangam, ba gis mbokk mu juum, wala nga gis taalibe bu def lu mu xamul, au lieu que nga woo ko yedd ko, baa nga teg ko ci yoon, mën na ko bañ a teg ci xam wala nangam, nga ne ko réel di ko weer ci mu def lam noonu, wax la lu ñaaw, nga indi béja. Ma ne ku mën a fexe ba nit ñi jagta baax, dee leen defar. Waaye udu ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana. Nit bu defee sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa, xoolal ci Masalikul Jinaan, sëñ Tuubaa fi ne bu gisee lu négatif day indi positif yi. Nga xam ne fi ne tey sëñ Tuubaa day wax ne ku jëm ci Yàlla nii lay mel, gaa yu baaxee nii lañ meloon, ña xemmeemoon Yàlla nii lay mel. Da lay xemmeem loo sa boroom ba doon ko ne yow yaa meloon ci melokaanu wiyées, yaay retourner sa bopp xam ne baax a gën. Mais sëñ Tuubaa du attaqué. Xoolal tey ni nga koy xamee mooy Matlabu Chifa yi doy na ci ak tontu. Dafa nekk avocat di plaider, moo ne sëñ Tuubaa li mu jëf kenn koy wax di dal ci kaw nit ñi jëfoo lu ñu toll. Te fit woo war a jàpp ba am ne war nga koo am di ko waxee, bu ci sëñ Tuubaa génnoon doo ko ngeme, ndax booy wax am lu xew. Léegi xoolal taqu gaañi ak seenu tilim, nu sëñ Tuubaa nekkee avocat bi mu leen di plaider. Fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad.
Léegi nag gars yi boo waxee ñu ne gars yi dañuy bokkaale. Sëñ bi ne gars yi boo waxee ñu ne.
Waaw.
Gars yi dañuy bokkaale, sëñ bi nag neen duñ.
Déedéet, déedéet. Sëñ Tuubaa dafa bañ gars yi. Sëñ Tuubaa fi ne xam nga lan moo, xam nga lan la sëñ Tuubaa waxoon? Sama lakku xol, sama lakku xol Ahmadu mooy ku dëgmal sawara ma dëpp yóbbu àjjana. Sëñ Tuubaa loolu mooy bëgg-bëggam, ndax noonu Yàlla bii di Iblis moo taxaw ne fa bi izzatika la aghwiyannahum ajma'in. Sëñ Tuubaa benn ennemi la am muy Iblis. Iblis mi bëgg yóbbu nit ñi sawara moo tax sëñ Tuubaa taxaw. Te lu Iblis def ci bon ba am doole yóbboo sawara, sëñ Tuubaa def nag baax lu ëpp loolu.
Ba mën a ramu jaam ñi yóbbu àjjana.
Te ku ne nungu na, nungu nañ ne Iblis de yóbboo sawara.
Kon lu tax mënuñoo nangu ne sëriñ bi?
Léegi bon mën naa tax a dem sawara, waaye baax mënta tax a dem àjjana.
Wallaay, wallaay.
Mbokk yi, nañ bàyyi caaxaan yi.
Ba caaxaan.
Lu Iblis bone ba mën koo yóbboo sawara, sëñ Tuubaa baaxee na ko ba mën koo yóbbu àjjana.
Dëgg la, dëgg la.
Lii rek laa lay wax. Iblis daal Yàllaa ne ko fal xaq wal xaq aqul la am na anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in.
Fukki dëgg.
Giñ naa ci Yàlla, man Yàlla muy dëgg, maa lay waatal yow Iblis ne danaa feesal sawara ci sa kaw ak képp ku la topp. Kon ku topp Iblis ngir bon nga dem sawara, ku topp ku baax doo dem àjjana.
Xaq.
Bokk yi, nañ bàyyi caaxaan yi.
Te bàyyi ñi ni xiixaan ak di leen tiital ak a découragé loo. Yaag ñooma yam képp ab taalibe nga. Te gaañaa ngi jëf. Ku mas a dégg sëñ Cheikh sëñ Saliou xiixaan kenn?
Mukk.
Ñaata jumaa la tabax?
Tabax jumaa rek moom, fu station jekk mu teg fa.
Mu def ko jumaa, boole koog noppi, yori daara di dundal ay junni junni nit.
Fu station
Ana Cheikh Abdourahmane, boo demee ci Darou Mouhty fekk ko fa. Cheikh Abdourahmane day egg ci wax ne day dem ba egg ci sëñ Touba ci ab dayo ak melokaan, di wax ne bu dul woon ak sëñ Touba nit ñu ñuul ñi mujj ci alkande. Daana Allah Yàlla ci boppam moo ko jiital, sellal ko ngir mu yeesalal ko diineem ji. Allahu qaddamahu wa qaddasa sirrahu li yuqiima mabna diinihi lmahdum. Daan na bëgg ko daa war ndax moo dog buumi njaam. Taalibe yi nañ leen xemmeem loo sëñ bi te laaye biire leen sëñ bi te wax leen. Te nag soxna Bintu, sëñ Tuubaa ni mel, bu ne woon ku melut ni man doo doon sama taalibe, kenn du jébbalu ci moom.
Déedéet, déedéet.
Ndokk nag sëñ Tuubaa baax, sëñ Tuubaa moo mat, sëñ Tuubaa xoola dafa fexe ba combat bi yoonu kenn néew ci. Ba muy bind moo ko bind, ba muy dem moo dem, ba muy liggéey moo liggéey. Léegi nag ñi ko seq war a tiim xéewlu képp ku ñuy boddantee ka felantee loxo aka ñu wuteeg daam. Xoola ji yërmande fa bi izzatika jooju Iblis wax, moom mu jóg taxaw: Yàlla yow da nga fi xafiisu sun ummata xayral mursali anil lazina kafaru bi rusul fari bi jaahil Mustafa la muy wax an umma.
Sëriñ Tuuba.
Yërëm jaam ñi ba yaa malikal mulki yaa man jalla an qawalin irham jamihal wara xot xummatal Mustafa an kullu mafsadatin wal tarhamil xalq yaa man ba noppi ñaan boroomam lii mu koy ñaan. Ba mu koy ñaan, xoolal, néewut Yàlla nag la ne waltuf bihim wala afihim wala tuwaaxisum bi kasi zanbihim. Xam na ne bakkaar yu bari am na, waaye dana Yàlla bu leen jàppe seen bakkaar yu bari yi. Yow nga bëgg naan boo baree bakkaar ak boo néewul nii sëñ Tuubaa woon la gannaaw ak coxor gi nga yor, sëñ Tuubaa da ko am. Sëñ Tuubaa dafa yërëm nit ñi ko fi indiwoon ak dimbale leen, orienté leen. Man mais man nga ne taalibe sëñ Tuubaa nii la war a mel, taalibe sëñ Tuubaa lii la war a bëgg, waaye nangam du sëñ Tuubaa yi doonul sëñ Tuubaa bari na. Nangam sëñ bi bàyyi ko foon, yi fi sëñ bi bàyyiwutoon bari na. Bu newul lu fi sëñ bi bàyyiwut kenn du ko def. Jenn jumaam jee ca njaareem duñ ci dolli jumaa ba Tuubaa dem téeméeri jumaa ak fanweer. Yëfi du foofu, da ngay fexee def ni sëñ bi defar, seetal koo defar. Xam nga coow ñëpp a ko man fi ne ko bëgg. Man ba ma jublu woon contre, man na maa contre bët bu seen nga gis loo mën noon contre, mais dafa amul sens.
Amul sens.
Fexe ba defare dafa gën di contre, te kenn ku nu mën a tax a découragé loo amul. Xoola, du ko ci bokk, du ko ci bokkul, ndax li nu ci soob moo nu ciy womat. Xoola Cheikh Mamadou Mountakha.
Wallaahi wallaahi.
Mas ngaa dégg mu day jaaj te ku ko dàq jàjji amut, waaye dafa fexe ba jàjjee ci jëmmam, jàjjee ci jëfam, jàjjee ci meloom, ëmb yërmande sëñ Tuubaa ji nag.
Wallaahi wallaahi.
Barki dem dama xam ne Cheikh Mountakha moom modeste bi ko tubaab bu kooku ñëwoon di ko nuyoo si, mu ne ko nee ko merci beaucoup. Non, damaa gën a bëgg Cheikh Mouhamadoul Mountakha, barki Cheikh Amadou Bamba. Dama Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa gën a moo fi mag, waxoon naa ko.
Sama sëriñ boobu. Dëgg la.
Moo fi raw, waxoon naa ko. Moo fi gën.
Dëgg la. Moo fi man.
Moo fi man.
Wallaahi.
Ba noppi ëpp fi taalibe. Waaye xoolal modeste gi ak xam gi àdduna ak grandeur li mu incarné. Ne ko merci beaucoup.
Ndax xam na ni kooku moom merci la.
Waaw, jërëjëf jooju.
Waaw, fekk
Ah, waaye ndax daa tee Cheikh Mountakha di Cheikh Mountakha.
Déedéet.
Waaye kooka ginnaaw lu mën a am bopp na ko boole daw ñu ci say tàgg sukk. Gis nga kaay yóbbu ma tanewu ma la du joy wax ku mën a yóbboo yóbbool, ku mën a defare defare. Wax ñëpp a ko man, wax ñëpp a ko man. Damay wax na gars yi nag leen dal, damay wax ne am permis, xam code de la route, amoo wata taxut a dem.
Déedéet.
Man ngaa denc permis sa poche, xam code ba noppi ñu lay yóbbaale.
Yoroo oto.
Waaw.
Te doo ko yoroo ba ngay
Waaw, léegi nag loolu mooy lan? Mooy fexe ba defar. Nañ bàyyi nit ñi, nañ leen orienté, teg leen ci aw yoon, jubbanti leen. Maam Thierno borom Daaru ba ko Sëñ Tuubaa di digal dana ko la yéen lisaanak, waaw, waxal ba ko maa na nga fexe ba noyal saw làmmiñ ci li ngay wax, boole ko sa xol. Boo ko defee da nga mucc ci bañante, da nga mucc ci neen, na nga toroxal wàcce sa bopp ci jullit ñi. Waaw, di leen labiire, di leen wax lu baax. Loolu la waxoon Cheikh Ibrahima. Ah, bu ko defee, waaw, bëgg woon. Xam nga li gën di dansé mooy jàpp ne man mi wax maa baax. Fala tusakku anfusakum wa huwa a'lamu bi man ihtada. Wallaay bari na ku toog tey ci bérébam waar la ba sa rongoñ sotti ko, lam lay tere bu jóge ca la ne. Bu dee jigéen la la wax moo la gën a bari coro. Bu dee trian lam leb ci xaalis te du ko fay, kenn xamul nu mu toll. Bu dee jëw téléphone am yàqi bokkam lay métier woo. Ak jàpp ne moo gën i bokkam tax mu du leen xas. Nit ki saa yu jàppee ne moo gën rek, ma ngay gotti boppam. Sëñ Tuubaa ku ko gën a mat Ku ko gën a fees mas ngaa dégg mu ne xut bu nanga mooy man, wala xawsu nanga mooy man, wala fardu nanga mooy man. Darajati kaw ni Abdullahi xadim ibn Abdullahi.
Musa yëkkati boppam benn
Sama daraja daal mooy jaamu Yàlla buy jaamu boroomam, buy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay mosu koo weesu, Mbàkke Balla.
Kon boo nee ab taalibe bi du mel nit, yow it fexeel ba xam ne ab sëriñ di mel. Boo nee boroom xam-xam du mel nit, ku amul xam-xam nii lay mel, fexeel ba yow ku am xam-xam ni mu war a mel. Xam nga ñëw ci ak tefes, aw nit di suux, nga yor ay gilet sauvetage, am bateau, mën a dugg génne leen, noppi naan da ngeen a warutoon a dugg ci ndox meek ni ngeen duggee waroon leen ko woon a duggeek fii ngeen waroon a yem ba nit ña dee, amul sens. Xuusal jëli leen. Ku man da ngay def ni Sëñ Tuubaa def.
Wallaay.
Fa kam muslimin misli bi jaahika jaahu min Allahi xufraanu lahu jaada bi tuhri, fa kam zalimin wal wasalaan qad zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wasal, fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutian la fil amri wa nahyi. Ku man da ngay def ni Sëñ Tuubaa.
Internet.
Sëñ Tuubaa ñaata ceddo, ñaata ceddo la Sëñ Tuubaa defar?
Wallaahi.
Nasaraan bi gënoon a bon gën a yees, Sëñ Tuubaa jéggal leen ba eggal ci boppam wax ne mbind moo xam dafa xam ne ku ko gisul ci photocopier da nga tàbbi àjjana. Daal di wax ne képp ku gis mbind mii na xam ne man jéggal naa ku ma tooñ, du ma fayantoog benn bakkan ci kaw suuf. Man Ahmadou Bamba, li ma yéene ku doon ab murit laa yéene ku doonub jullit. Maanaam murit bi aju ci man, li ma ko yéene laa yéene jullit bi ajuwul ci man.
Ak a baax.
Xoola gi baax.
Kenn du moom.
Wax fi li kulli muminin wa mumina, wax fi li kulli muslimin wa muslima, wax fi li kulli muhsina wa muhsina.
Ndeysaan.
Nafaxtana bi afdalil imani faltanfaxal jamia.
Wallaahi.
Xool sëñ bi bil amal lii mooy baax, lii la Sëñ Tuubaa jàngale, dégg nga? Tax tañ fexe ba yow damay wax, dama koy wax gaañ yi ci màggal gi, dama ne leen fi ne bari na ku lay waar ci màggal gi ak naan màggal gi, te at mu jot mbub mi mu soloon lay solaat. Xam nga lu ko waral? Day jàngalee ni ñuy màggal te du màggal. Toog ci plateau waare ba noppi te li ngay digle doo ko def, doo avancé. Màggal gi ñëw nga naan màggal gi nii la ko sëñ bi diglee, di ko wax ba noppi te doo ci def bu bëy. Bu sëñ bi fay ñi ko def la ñuy jox, boo déwee ne fa nga toogal nga toogaat di wax rek. Moo tax ma ne nañ ci boole.
Sëñ Cheikh naa kon ñun bay boo ñu góorgóorlu.
Ah déedéet, mais xanaa doo jàngal nit ñi ni ñuy màggale te ba te doo màggal. Yëf yi kët dafa am aw yoon.
Ndeysaan.
Watan saw na anfusakum. Ah waaw, ku ëpp yërmande Sëñ Fallu?
Kenn.
Waaye Rasulullah nee na alxalon yàllu la ahabuhum ilayya anfaahum. Mbindeef yi njabootu Yàlla, ku leen ci gën a, ku ma ci gënal mooy ki leen gën a jëriñ.
Mooy ki leen gën a
Wax dëgg Yàlla, ki seen gunóor yi da wuti ca lamp ba di sàkku leer, doon ko ne xam ne ne lora ci nekk, leera leen ci tax a jóg, wut mbub moo leen bàcce ba duñ ca dem, moo gën di ërtal naan leen ni ngeen di naawee baaxut ak. Dama ne contexte yi nii, contexte yi nañ ko bàyyi. Man ñi ne ci bitti moom li ma leen wax rek la Sëñ Tuubaa waxoon: kala wala yu danisul mutahara xawla sawi danasi ma tatahara. Sëñ bi laab na ba noppi, kenn mënu koo gàkkal. Te billahi wallahi wa taala, ku mën a doon nga toog di contexte Sëñ Tuubaa, indi sa kilifa, bu dee koo jànge la, baa ko la yar la, baa ko sukkandiku ci téeréem, ñëwal teg Sëñ Tuubaa. Kon nga xam ne fala taqisu bi saadati wara karama fa kayfa yunxasu lu jël bahli bi naxi fala taqis bihi ahad wabqi bihi rida samat takkun bihi bila nafat ka sax bi tax mu'tama. Boo ko nattee, natt ko ci sharia juum de. Ujaddidu shariatu mutahara inchaa wa haqiqatu munawwara, diine diinul Mustafa la xëyu, léppam Yàlla la moom Serigne Touba. Boo ko ci nattee doo gis ku mel ni moom tawhid. Lim def Rasulullah, lim ko wax doo gis ko ko wax, doo gis ko ko def ci Rasulullah. Lim def xeetu Rasulullah doo gis ko def ci Rasulullah. Kon boo ko ci nattee juum. Lim def alxuraan doo gis ko ko def alxuraan.
Gis ku ko def Wallaay.
Lépp luy lu baax. Waaw, xam nga lim ne xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaghniyan an hisabi bi zawab. Damaa denc Yàlla, denc Rasulullah, denc alxuraan. Bu demee yowmal xiyaam bu ñuy pinse sax samay jëf di su ko natt, ndax Yàlla ak Rasulullah laa denc ak alxuraan karim.
Allahu akbar.
Ba noppi Yàlla gërëm ko, Rasulullah gërëm ko, ahlu badrin gërëm ko, lam bëggoon mu am ko. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne jihaadiyan qada wa bayhi rabiha wala siwaaye kulla kalbi nabaha. Sama jihaad jeex na, takk xare duutu am. Ku mën a tutu andi jeewal, mënoo andi ndar, mënoo andi yoonu géej gi, mënoo tey Sëñ Tuubaa jiitu la. Kon jihaadiyan qada wa bayhi rabiha, la ma doon jaay yaxantu, man dama bénéfice na, pertu ma, ndax tijaarati lan la day lan tabuura, la ma doon jaay lëmbul.
Wallaay.
Wala siwaaye kulla kalbi nabaha, xaj ba càppaaral fee nag di bawaka ngar ngar yi. Sëñ Tuubaa nee na yaa xam yooxul ba dee, man fa ma nekk maa nga fa.
Dëgg la.